عام جيسسي جاورت يا جميل عام جمسسي. خطاب إلى رب السكور من جار سكور. جسبني الجميل عام جيسسي وقادني بجسبه لكسسي. جسبني الأعد عام أكسسي وقادني بفضلي للسسي. جسبني الأكرم عام ألسسي وقاد لي كرمه في مقصي. أجابني المجيب.
Muy waa mouvement Ànd Defar Touba, kennal Serigne Touba, fas ko yéene liggéeyal. Mu mel ni Serigne Massamba Loum, borom léppay baax, moom la ñu jàkkaar lool nii. Muy koo xam ni itam léppam Serigne Touba la, waaye suñ borom dogal buntam ci Serigne bi di kër sëñ Xawsu Kan, waaye Serigne Thierno Kan Gassane, murid saadix bu mag ba, moom ngeen jàkkaar lool ne moo ko tërbiya, defaral ko boppam, wax ci moom ay wax yu baree baree bari yoo xam ni njabootam du ñu denc di ko seere. Mu mel ni itam leer na ci mboolem ñi gëstu doomi xol ak doomi geño. Doomi geño mooy donn alal, doomi xol mooy donn mbir. Muy koo xam ni sëriñ bi rek ko ñor ak taalibe rek ko ñor, kuy dox ci sëriñ bi rek mooy yitteem. Dara rafetul ci bëtam, dara rëyul ci moom, amul dara loo xam ni yitteel na ko lu dul jëmmi sëñ Tuubaa ja. Di sant bu baax itam Seexul Xaddim Faal mi, ndax sababu saaxir bi ci moom la jaare. Sama am lante ak moom ci moom mii la jaare. Soññ na ma ko ba mujj sax ndeysaan ni ma damay jël oto rek ñëw sa kër ñu ànd dem, ngir njariñ li mu xam ci moom te muy kennal sëñ Tuubaa, te xam ne ci loolu la ñuy dox. Loolu moo ñu boole ak moom. Yaakaar naa yoon bii mooy sama ñeenteelu yoon ci daara ji. Lii itam di sababu jataay bi jaare ci moom. Mu mel ni jotal na la ko lu jiitu jataay bi. Kon tey bis booba bu tombeek tey jii di 2 fan ci rajab, ñu ñëw, am nañ ci xel mu dal, am nañ ci yaakaar ju dëgër dëgër. Jëwriñ ji nag mooy sëriñ Abdou Khadir Jili Bey mi, sëriñ Bàcci Ñang mi mooy secrétaire général bi, sëriñ Koso mooy coordinateur bi, sëriñ Omar Mbay mi mooy géwélu Seexul Xadim. Waaye ñoom ñii ñëpp itam kenn ku ci ne am ci taxawaay boo xam ne am nga ko ci. Sëñ Birane me moo fi teewal trésorier bi, dikk lenn ke barab bu ci ne rek ka nga xam ne moo fa nekk, bu jëmmu kooka ñëwut itam ka topp ca moom teew si na. Mbokki soxna yee itam, soxnaanta si ñaan moo leen jiite, waaye tey jii doomam daa am ngénte, ca lañ yendu ba jóg jawal si fii, loolu moo leen tee ñëw, waaye ñoom it teewaale nañ ko. Kon ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi, waaye di la ñaanal nga gën fee yàgg te wér. Suñ borom kattanal la, aar la, sàmm la, musal la cim ndog ba pas-pas bi nga yéene liggéeyal sëñ Touba nga mottali ko, ndax genn bëgg rek nga am muy sëñ Touba. Loolu koo xam man koo seere, te wama say naa illa bi ma alim naa, ku ne la nga xam rek nga sañ a seede. Waaye ñu amaat xaas yi ñëw itam fekk la ak xasid ak Mafatihul Bichri wal amni wal janna fii salatu ala muqimi sunna. Kon daal yaakaaroon na dal na xel, suñ njort it gën naa rafet. Xam naa dañ doon nuyule rek, waaye xëy na wàllum leeral mi ci doxin wi ak sababu siyaar si gi ngir leeral la pas-pas bi nga xam ne moom lañ jógee te bëgg ci ay ñaan te fas ko yéenee ànd ak yow. Xam naa ku mel ni Serigne Jiili mi wala Serigne Omar wala ko kenn ci, waaw, Serigne Omar mi, xam naa bu jotee ci waxukaay gi rek dana ko jotal ba mu jot, incha Allah.
Nuyu bu baax, di la ziar ci turu kuréel gi ñuy wax mouvement Ànd Defar Touba, di jàmbaar yoo xam ni dañoo sosu ci liggéeyal Serigne Touba, muy mouvement Ànd Defar Touba. Laataa ñuy am ndigalu nit man koo yaatal ak a wër fenn fu ci nekk, dañoo dem ba ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba, muy Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba yépp mu liggéey ko te ànd ko ak ñun.
Mu may nu ci ndigal. Bi mu ñu ci mayee ndigal it, daal di wax ni Touba ca kanam yi kat daa war a bari, te seen kuréel gii di ànd defar Touba dafa mel ni bokk na ci liy gunge kuréel googu. Daal di ñuy jox ndigal ci na ngeen ko yaatal ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Daal di ñu cay tegal ni it na ngeen di laaj nit ñi lu ñu man, waaye nag na ngeen koy def it fu ñu xam. Bi ñu jógee ci moom it, ñu ne ginnaaw am nañu ndigal ci Serigne Mountakha mii Serigne Touba nag, nañu wër kilifay diine yi ak ñi Serigne Touba cëral, yëgal leen kuréel gi, waaye sàkku ci seenu ñaan. Bi ñu jógee foofu, comme que jëwriñ ji Daaru Marnaan la dëkk, ñu njëkk a dem ci Serigne Mbacke Daba Sarr Abdourahmane. Bi ñu demee ba wax ko ndigal li, mu daal ni bokk naa kon ci kuréelu mouvement ànd defar Touba. Waaye bi mu nee bokk naa ci kuréelu mouvement ànd defar Touba, dafa daal di jël wecc ko ci carte bii nga xamante ni mooy carte membre bi la ciy tax a bokk. Daal di ni ànd na ma ak yéen ci liggéey bi, ñu ànd liggéey Touba. Waaye bi ñu jógee ci sëñ Mbàkke, ñu dem ci Serigne Koso Bousso ilimaani Daaru Marnaan. Moom ñu wax ni bokk naa ci mouvement ànd defar Touba, waaye daal di jënd ci carte membre bi, mu firndeel ni bokk na ci, waaye daal di jël nag ci carte barkeelu yii ay bolok yu ama am solo. Bi ñu fa jógee, ñu dem ci kër sëñ Daaru Assane Ndiaye, ci xalifa bi, dem Gede ci sëriñ Omar Bousso, xalifa bi sëñ Mbàkke Bousso. Mu daal di wut carte membre, daal ni bokk naa ci mouvement ànd defar Touba. Sëñ Omar Bousso tegal nu ci daal ni dem leen ci barabu sëñ Mbàkke Bousso ba ñu tijjil leen ko. Su ngeen demee ngeen wax sëriñ Mbàkke Bousso la ngeen bëgg, incha allah na ngeen ko bëggee na la leen koy defale. Daal ni loolu boo gisee moo wax ni defe leen ko noonu, sëñ Abdou Khadir moo ko defe woon noonu, moo tax ma wax leen ko noonu. Lañ ko wëree ci kilifa yépp ba tey jii tamit ñu fas yéene àndandoo ak mouvement ànd defar Touba ci njiitul jëwriñ ji di Serigne Djili Bey, coordonnateur bi Serigne Kosa Faye, secrétaire général bi Serigne Bàcci Ña, président organisateur bi Serigne Modou Dieye, présidente bi soxna Anta Siñaan. Moom ñëwut, waaye mi ngi yabal soxna Ndey Fatim Diop, soxna Maam Jaara, soxna Khady Ñang ak soxna Soda Saw ci wàllu soxna yi ak jàmbaar yi ñu àndal. Ñu ñëwoon fi nag tey jii di la tàllal loxo ci kuréel gii ñuy wax mouvement ànd defar Touba, di sàkku ci sa ñaan, wax la it ci li ñuy yëngu comme ni ñu ko sëriñ bi digalee. Yàlla dogal na it bi ñu déparé muy mouvement ànd defar Touba, ñu xam ni sëriñ bi kat bi muy sanc dëkk bi dëgg la. Ñun xam naa bu doon alaaji sama rakk ji Abdou Diouf Njool taxut a gàtt, dina ci mën a leeral lu bëree bëri. Sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi, njàngale bokk na ci. Moo tax bi ñu tàmbalee ci daaray alquranul karim. Moom la njëkk a defar, mooy daaray alquran ji. Kii mooy sëriñu daara ji. Daara ji moo nekk nii. Nga xam ni moom am na bis muy tawte, muy taw, mu tëdd ci néeg bi, waaye moo ki doomam nag tooyunu ak soxnaam, waaye doomi jàmbur yi nag ëpp nañ 50 te ñu ngi tawtee ka tooy. Ba moom yaramam ñimeetu ko, mu génn ànd ak dongay di tawte di jooy. Mouvement ànd defar Touba romb fa ci ndimbalum sëriñ bi ak alxuraan, fekk si ko, dik ko ni ko dinañ ñëw defar si daara ji. Ajjuma lan ko ko wax, bi ajjuma ji delsee ñu dem fa songu daara ji, defar ko ba mu mucc ayib, bu wutal leen ay yu nuy lal man caa toog. Yàlla dogal it génn góor dikk fekk ñu fa, moom it aaja ndimbal lool. 15 at ci néegu ñax bii nga gis ci la ko dëkk. 15 at yooyu tamit ci ay mool la koy fanaan tegale. Bu mooman moolee sax dina métti, waaye moolee sax dañ ko koo abal. Bi ñu ko gisee, ña demoon ñu ci bëri dañ doon jooy. Mouvement ànd defar Touba ni ko fas nañ yéene ànd ak taalibey Serigne Touba yi saafaraal la lii ci baaxuk sëriñ bi ak waa mouvement ànd defar Touba. Néeg bi moo nekkoon nii. Bi fa mouvement ànd defar Touba demee, ñoo ko defal néeg yi. Bi ñu ko defalee néeg yi, dolli ci defaral ko ay toilette, waaye jàppale nag soxnaam ci am kodd moo xamante ne bu lakkul wala mayewu ca, yaakaar naa ba at mi di del si dana ca mën a solo ak la ñu ko mën a jàppale ci wàllu dund. Yàlla dogal na it ci wàllu social, ñi nga xamante ni dañoo wéradi te aaje faj te néew doole ci wàllum faj, ñooñu it mouvement ànd defar Touba di ci yëngu. Ba ci jamono yii am na ñu ci jot a dimbali, waaye ba ci jamono yii ñu ngi dimbali ndaw soo xamante ni mi ngi ci réseaux sociaux yi, fu ne ñu di ko fa wane, muy dafa yor lu koy dikkal lu mel ni ay rab, waaye mu doon jéem a toggal boppam di taal di tàngal dara, bi taal bi tàkkee rab ya dikkal ko, mu daanu ca taal ba. Te it mi ngi yore doom ju doom di ko nàmpal, waaye mu nelaw ci kaw taal bi te kenn yëgu ko. Yaram wa lakk ba yéeme ba ween wa toll ci xaw a mel ni luy yàqu. Hôpital bu mu demit dañ koo génne, génnewuñ ko it ngir mënuñu laa faj, waaye dañ koo génne ngir amoo lu la faj. Mu dox ba tàbbi si ci loxoy mouvement ànd defar Touba. Ñoom it ñu daal di fas yéene jaayante waat comme niñ ko defee ci daaray alquran ji, Defe ko ci kër Baay Yorolo gii, ñu ni jullitub Yàlla bii tamit nañu fas yéene faj ko, waaye jàppale doomam ji ndaw ñi, ndaw ji ba ndaw ba moom mu wér ba mën a juraat ay murit ak ay jullit ak taalibe Sëñ Tuubaa, waaye jàppale doomam ji tamit ba mu mën a leqaliku ba mën a juraat ay murit ak ay jullit ak taalibe Sëñ Tuubaa. Waaye ci wàllu loolu tamit ñu xam ne sëriñ bi kat fonk julli moo ko tax na julli ci géej gi. Ñuy dikk ci jàkka yi, jàkka ju ñu ci dem bu ñu fekkee ñooña tàmbali ñu dikk sof ca la ñu man, tey ñaan dem bay tabaxi jàkka ak ay juma. Yii nga gis ni ay jàkka la yoo xamante ni waa mouvement ànd defar Touba ñoo ci def seenu ñaq, waaye nag tënkaat mbooloo mi ñu àndaat dem ci liggéey ba, takk seeni laxasaay bokk ak ñoom liggéey ba, muy lii nga gis nii jàkka la. Yooyu ci la kuréel gi di yëngu. Ginnaaw nag ñun yéen lan yaakaar àdduna bi ñu ne, yaakaar leen àllaaxira ci ndimbalum Serigne Touba. Ñu fas yéene fépp foo xamante ni joxoñub Serigne Touba nga fa, ñu dem ba egg fa wax ko ci li ñu nekk, fas ci yéene ànd ak moom ak mboolem mbokki taalibe yi. Ñu dikkoon fi nag tey ji Sëñ Xaadim mi joxoñ ñu la, waaye wax ci yow loo xam ni bu ko waxee ku lay dégg dana la bëgg, waaye ku lay dégg de di la bëgg. Mu Sëñ Xaadim mii di ko leeral wala Sëñ Alaaji Mbay mii fi ñëw ba ñaari yoon ba ñett, bu la gisee la mu doon wax bëgg ga nekkoon ci moom day yokk. Ndax man de bi ma la gisee samam xel dem na ci lu bari, ci kuréel yu bari. Samam xel dem na kër Cheikh Ibra, samam xel dem na ci sëñ Modou Kane Sine, samam xel dem na fu ne, te loolu yëpp defarub Serigne Touba la. Kon ñu ngi lay tàllal loxo ci mouvement ànd defar Touba, di la yalwaan it fas ci yéene ànd ak yow, di la wax ni la lii mooy carte membre bi, lii mooy carte barkeelu yi, bëgg nga ñaanal nu ci ñu am ci ndam te bañ cee gis sunu bopp comme ni ko sëñ Alaaji Mbay di waxee. Te ñaanalul nu it sunu jëwriñ ji. Soo gisee ñu di ñuy wax ni nañu ko ñaanal, fondation da cee am solo lool. Tabax de boo ko bëggee daanee, boo wëree fondation ba poto bu nekk nga daa nga fexe ba mu yëx, bu yàggee bâtiment bépp mën naa dem. Kon ñaanal nu ko moom sunu borom kàttanal ko, waaye sunu borom dëgëral dëgëral gën koo dëgëral. Ndax it kat ndimbalum Serigne Touba moo ko fekk si ci lii. Moom mii mu sëq nag waa Senelec ba yóbbu ko ci gox yu bari. Mouvement ànd defar Touba bi mu dikkee di yëngu ci fi courant bi àggut, di yëngu ci it fi manqué ndox. Yooyu am na fu nu fi jot a yóbbu ay poto lampe, am na fu ñu fi jot a yóbbu ndox te dese nañ. Yooyu yëpp mouvement bi boole na ko fas ko yéenee liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ci dëkkam bii. Tey yaakaar ci seenu ñaan, yaakaar ci seenu jàppale ci fànn yëpp. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, nañu ñëpp jéggal lu ci dëng. Omar mii moo matut te yéene woon lépp baax, lépp rafet. Jërë ngeen.
Ndokk nee na li ñuy wax lépp xelam daa dem ci bayitu rabbi stajib waltuka min ma nawaytu lada tuuba lati bi ka tub naa fii ka bunyaana. Ew waay ndokk. Nee na amuñu dara, waaye léeg-léeg ñu wan ñu lu ñëwagul. Nee na te xam nañ ni lii ci lii defar dëkk bi la bokk. Nee na wóor na ko ne bu Sëñ Tuubaa ànduloon ci suñ liggéey bi, kër gii moom duñ fi teg suñ tànk. Nee na loolu moom lu ñu xamal suñ bopp la. Nee na xam na it ne ni ko kilifa yëpp waxee. Nee na ni liggéey bi tàbbi nañ ci. Sëriñ Massamba Loum nee na moom it tàbbi na ci, wala noonu it tàbbi nañ ci. Tey ñaan borom Tuubaa dooleel ñu ci ba kenn bañ ñu cee man amin. Nee na xanaa di dénkaat suñ bopp ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa te jëmmam ja rek tax, li ci nekk ci xéewal ak i teraanga akuk defaru akuk mucc akuk egg akuk eggale akuk matal akuk dencu akuk sar akuk sarsarale ak sët ba sëtaat. Ku mu ñëw mos si Ahmadu, ku ko xam de doo ko foye. Kon nañ ci góorgóorlu sun kemtalaay kattan. Sëriñ bi kenn mënu koo defal dara. Sëñ Tuuba dañuy laabire rek képp, waaye loo xool rek ba jàpp ne yaa ngi koy defal sëriñ bi ba wàññi ko ta ci sa gàttum xel, seggaat sam xel, seggaat sam xel yaag loola nu mu mën a toll. Sëriñ bi bi mu ne malakani dunya uxra samadu maa ngi dolli xtaaroo Muhammadu, boobu la moom Moomaale ñëpp i waay. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nee na xam na it ne maanaam Touba ca kanam day fu mu toll mi ngi leen di ñaanal, waaye dëgg guñ fii seen tànk, ndax dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Waaye boo daal ku ci bëgg a tàbbisi nga tàbbisi ci, te xam ni moom sëñ Massamba Lo tàbbi na ci, te lum tàbbi sëñ Bamba, Sawru Fall, xasida yi, alxuraan, addis, Touba, gaañu baax ñi ñëpp tàbbi nañ ci. Barke Seexul Xadim. Nee na mi ngi ci biir. Nee na bu ko defee rosi barkeelu yi ak carte membre yi bëgg na cee barkeelu moom fii mu toog ci kàttanu sëñ Touba. Waaw, loolu daal moom nañ ko xam. Nee na tàmbali na ci 10,000 fii mu toog ngir jëmmi sëñ Touba, ngir jëmmi sëñ Touba, ngir jëmmi sëñ Touba, ngir jëmmi sëñ Touba. Li ci des nag lépp dana baax, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Lépp dana baax, lépp dana baax, lépp dana baax, léppay baax. Nañ góorgóorlu rek. Te it buñ mënee am xasida ak wala xadd karam naa. Nee na xam na ni du fen mukk te dara jaralu ko ko, ndax xam na li ci fen. Waaye li ko wér te wóor mooy liggéey bii nii. Nee na wan nañ ko ko lu jiitu demuk Serigne Saliou. Nee na te biñ ko koy wanit liñ ci bind. Nee na leen dong ci génnoon muy mouvement Lamp Fall ànd defar Touba. Waaye nee na biñ ko koy wan ci gént gi mbooloo ma, nee na lépp ci ginnaawam lañ topp, moo ko jiite woon. Nee na fekk na booba Yàlla dogal na xasida gi ñëw wala xadd karam naa. Nee na boo jëlee ay bam jeex wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum ana wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan ba aaya ba jeex. Waaw, nee na da koo daan sikkar li mu alal muy 1125 di ñaan sëñ Touba ni ko ginnaaw da nga ni sa dëkk bi mooy dàq Makka ak Madina, li koy defar lépp teg ko ci sama loxo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu wan ko jëxëran liggéey bii. Nee na mu ni moom man day ginnaaw sëñ Touba gën ñëpp te luñ ko mas a may lu ne mbaa mu liggéey ba jot ko wàcc na ko ñollax ndiku ci leneen. Man it lii danaa ko bàyyi yàgg-yàgg ko suñ borom liggéeyloo da nga ñëw ba ci sama att bii. Li tax ma tuddaat Sawru Fall ci waxtaan wi moo tax mu ñëwee ma koo leeral. Ay waay, nee na liggéey bi nag xamaguñ ci dara, dañ cee nekk rek, ndax ñi ci bokk te mënuñu leen a teg bët nun ñooñee tey jii la ñuy tàmbali te danañ ci xam dara incha allah. Ndok